Leen di gërëm mbokk yi, rafetlu lool seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak la xew ci dëkk bi nga xamante ni ma nga ca Kédougou, ay waayu ngànnaayu ñoo fa daal di sàcc doxee ginnaaw poste ab douane ba fa dëkk ba Moussala, ma nga ca Kédougou. Ni ñu ko waxee, yóbbaale nañu fa nag yi ngànnaay ba fa sax bataaxalab tëkku jëmee ci douane ba. Askan ba nag tiitaange yi sàkku ñu taxawal fa bu doon sax ab camp militaire. Casamance, gouverneur ab diwaan ga bu Ziguinchor mu nga woon ca Sindia ci bët gànnaaruk googeek diwaan. Bariwul nag lu fa ndaw yi buur yi yegg foofe. Moom gouverneur Guèye Diouf sàkku ci askan wa ak ñi nga xamante ni ñooy déplacé ak mboolem organisation yëfa ñu def seen kem kàttan ba ji fa luy sax ci wàllum koom ca googeek diwaan di Sindia. FRAPP France Dégage ñoom rafetlu wuñu kàddu yu ambassadeur bu France fii ci Ndakaaru ci jaaram ci émission Grand Jury ak RFM. Gis na ni ñooñee di waa FRAPP France Dégage seen ab xeex du lu xel nangu lu yanu maana jamono yu kuréel gay sàkku ci France ñoom ñu leeral te ginu tee ba tey ji Guy Marius Sagna ci kaso bi. Sport geeg Malal Junior Diagne, wàllu culture nañ ci ànd ak Anna Rocha, yéen kaay ak Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Aliou Ba. Ñu nu ràññeegul, xamagul ñooy kan, ca département bu Saraya la ñu dugg ci dëkk bi nga xamante ne mooy Moussala, ci poste douane ba fa yóbbaale fa li nga xamante ne mooy ay ngànnaay, ba fa sax bataaxalab tëkku jëmee ci ñoom douane bi. Dimanche ji la jooje jëf ju ñaaw xew. Leeral Ibrahima Jabaxate.
Sàcc bu doy waar moo am fii ci bureau commercial bu douane bu Moussala Maynamine, te mu bokk ci commune bu Bembou fii ci département bu Saraya. Ci samedi bi ñu weesu ni, ñeenti xeetu gànnaay yi ñu woowee M36 la ay samba boy teg loxo, daal di ne mes daw ak moom ci xaaji guddi. Bu ñu sukkandikoo ci wax yi nga xam ne jot nañ ko taataan fii ci Moussala Maynamine, am na benn bataaxal bi nga xam ne samba boy yooyu bàyyi nañ ko ci bureau yi, artu douanier yi seen jëfin ci frontière bi. Waaye bu ñu ko yegee, élément gendarmerie yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département de Saraya jot nañ fa dem pour def enquête yu njëkk yi. Waaye fu mu nekk nii, service sécurité yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaan bi ubbi nañu benn enquête bu ngand ci sàcc ngànnaay yi nga xam ne mu ngi bëgg a indi tiitange bu baax a baax ci askan bi yeewoo fii ci Moussala, te mu taxalu ak frontière département Kéniéba ci réewu Mali. Ibrahima Diabakhate, Moussala, RFM.
Ibrahima, waa Moussala nag la ñu bëgg mooy ab camp militaire lu yokk seen karange gox boobee tofook réewum Mali. Kenn ci waa dëkk ba, Moussa Diouf ak Ibrahima Jabaxate.
Ñu ngi fii tey Moussala, mais lu ñu gën a constaté ci zone bi mooy que ne zone bi daal dafa manqué sécurité lool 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 lool. Voilà, même am na fi cas yi démb rek, yaakaar naa amoon na beneen cas bu fi xewoon, ñu wax ay vol d'armes, affaire yooyu noonu. En tout cas gars yi dafa nekk milieu boo xam ne gars yi ñu ngi ci frontière bi te day am ay pénétration étrangère ak yooyu noonu yëpp. Léegi nag ñu ngi bu ñu sañoon, ñu ngi ñaan bu fekkee mën neen am benn camp de militaire wala beneen camp de gendarme kii, poste de gendarmerie, pour ñu mën a sécurité zone bi daal. Loolu daal bu ñu ko mënoon am daal, dinañu arranger lool.
Ñu bawoo penku Sénégal wutali bët Saalum ca Ziguinchor, gouverneur ba fa moo wutali ci Sindia ci bët gànnaar bi nga xamante ni mooy boobu diwaan. Du lu faral di am nag kilifa yi ndawal buur yi di fa faral di dem ci ngan ndax diwaan ga crise ba ci Casamance. Moom gouverneur Ziguinchor Guédj Diouf sàkku na ci askan wi foofee ñu gën a dugal seen loxo ci wër ak jàmm gi, naka noonu it collectivité locale yi ak partenaires yi. Lamine Ba.
Kilifa yi li ñuy teg seen tànk ca Nord Sindian néew na loolu, waaye kii di gouverneur bu région bu Ziguinchor fan yi dem na fa ngir woo askan wi ñu ngi dugal seen loxo ci wutum jàmm ji fii ci Casamance. Guédj Diouf nag bëgg askan wi bokk ci wutum jàmm joojee.
Jàmm boobu nag laa bëgg ñu gën koo suuxat, gën koo dëgëral ba mu gën a sax. Acteurs yëpp nag maa ngi leen di woo ci loolu, ñu fexe ba jàmm am. Maa ngi saluer di ñaax encore population yi. Gis naa seen taxawaay, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Gis naa seen taxawaay ci jàmm bi, gis naa seen taxawaay te accompagner état pour que ñu consolider la paix fii ci zone Nord Sindian. Jàmm boobu nag ci la lépp xej. Ñoo ngi ñaan maire yi ak ñi yëngatu ci secteur boobu yëpp ñu jàppale population yi, gunge population yi pour que jàmm boobu mën a sax.
Gouverneur ne li ñu bëgg jamono ji mooy foofee nga xam ne daanaka dañ ko fàtte woon, nguur gi mën faa amal ay investissement yu am solo. Ba tax na ñaax na ñi nga xam ne ñoo di collectivité territoriales yi, partenaire au développement yi ak ONG yi, ku nekk xar sa tànk tubéy, li sa wàll nga def ko ci développement au Nord Sindian.
Maire yi, partenaires techniques et financiers yi, service de l'État yëpp, maa ngi leen di ñaax ngeen def une priorité absolue à la zone du Nord Sindian. Nañu fexe ba lu jëm ci Nord Sindian rek ñu gaawal ko, baral ko ba régler ko. Dañuy ñaan ñëpp ñu jàpp ci, ndax tàmbale woon nañ avec le PUMA Defar ay piste mu am riq-riq tuuti. Riq-riq yooyu maa ngi ñaan ñëpp ñu jàpp ci pour que ñu lever riq-riq yooyu ba entreprise yi mën a dellu si, mën a continuer liggéey bi pour que ñu désenclaver toute la zone du Nord Sindian.
Gouverneur moo ngi fa doon jiite ab forum de développement économique et social nga xam ne jigéen yi bokk ci association El Hombre ñoo ko amal. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu jàll ba Sédhiou, ci dëkk bi di Fawoun. Askan wa fa ñoo manifesté, ñaaw lu ñu ne toxal gu nu nar a toxal forage ba ñu fa namoon a sanc. Ñu gis ne dogal boobee tukkee ci maire ba du leen lu may dogal bu lalu ci politique. Max Euclide Fadi.
Dooraguñu liggéey forage boobee, waaye nuñ ko noddee rek tàmbali na indi réero. Ibrahima Cissé ci turu askan wooyu sax mi ngi xamal lan moo waral seen ñaxtu bi.
Ñu marche pour ñu défendre loo xamante ne mooy lu ñu moom te ñu bugg ñu ko xañ yóbbu ko feneen, mooy forage. Parce que dafa am projet boo xamante ne dafa indi forage dans la commune de Faoune, mais dafa indiqué ne Faoune lay nekk parce que Faoune mooy chef lieu de commune. Chef lieu boobu lañ bëgg a privé forage pour des raisons politiques, ñu yóbbu ko feneen pour les beaux yeux de quelques militants. Loolu nag duñu ko nangu tey, duñu ko nangu suba.
Askanu Fawoune boobu di joxuñ baaram tuuma seen maire bi, jàpp ni moo bëgg ñu toxal bile forage.
Et pare nañ pour jàmmarloo ak koo xamante ne kooku daf ñu bëgg a xañ loolu parce que dañ koo mérité. Nous sommes en 2020. Fii chef lieu commune boo dem di nga fa fekk forage, mais ñun depuis ñu créé Faoune ba tey chef lieu bi mënul am forage.
Askan woowee tamb temb xamal ne lu ñu bëgg a dëgg mooy forage bi dinañ ko sanc ci chef lieu seen commune, ci kaddu Ibrahima Cissé.
Si le forage ne revient pas à Faoune par A ou par B, il y a une option C. Nous ne voulons pas de son nom et aucun tuyau ne pointera vers Faoune, à plus forte raison entrer dans le village.
Askan woowee daanaka ñaxtu nañu door lu war a toll ci 2 kilomètre ngir ñaawlu bile dogal.
Bëgguñu ko parce que baaxul. Parce que dañu bëgg a humilier te humiliation duñ ko nangu.
Sédhiou, Max Euclide Kamfani, RFM.
Maire ba bu Fawoune Ibrahima Ba indi leeral ci loole ne ay tuuma dal ci kawam, mu gis ne demee wu ni ingénieur bi yore mbiram tabaxu boobu forage moo dogal toxal gi, ci it fa nu koy sanc dina gën a laali village yeneen ci wàllu lim. Monsieur le maire Ibrahima Ba, ñu teewlu koog Max Euclide Kamfani.
Ñoom seen mission personnelle bopp la ñuy dem. Tant que monsieur le maire, mission communale lay dem. D'accord naa ne man duma ingénieur. Ingénieur bi moo ne dëkk boo tudd Boussoura, foofu moo am 50 mètres ci montagne ci kaw. Foofu lañ ko mën a def pour 14 dëkk, 14 villages yi mën a am ndox. Suñ ko defee Faoune, dëkk atu Faoune am na mi 23 mètres. Suñ ko defee foofu, même pas dëkk yi duñu am ndox. Man no d'accord uma ne ñu def ko foo xam ne ni 13 villages yi ne duñu am ndox. Lu ñu dog di ñàkk du affaire politique. Suñ ko yóbbee politique tamit, man terew moo leen ndox. Amul kenn doomi Faoune ku ma mus a bind leetar bëgg naa ndox. Amul benn doomi Faoune ku musa ñàkk bëgg nañ ndox. Man mii maa dem di yegg di wàcc ba ma am ma tuddee ko Faoune. Ingénieur bi ñëw na mu ne Faoune suñ ko defee foofu village yi duñ am ndox. D'accord uma loolu pour ñu def ko foofu. Dama d'accord ne ñu def ko foo xam ne ni 14 villages yëpp dañu am ndox.
Kon bokk lu ñuy ñaxtu du mbirum maire bi moo wax ni fii la forage war a nekk, waaye dafa am ñu xayma mbir mi, ñu ne forage bi fii la war a mën a nekk pour dëkku yëpp mën a jot ci ndox mi.
Déedéet, du monsieur le maire moo ko wax. Ingénieur boo xam ne kii moo waree ndox bi, ingénieur bi moo ñëw ànd ak projet waa PUDC ak ñoom ñëpp ñu ñëw toog, moo mun a dëkk bu tudd Boussoura foofu lañ ko mën a def pour ñu mun a am ndox. Du monsieur le maire moo ko wax. Loolu du mbirum politique, defuñ ci politique tey, defuñ ci politique suba. Te man suma mission pour dëkk bi yëpp am ndox. Forage yi demul par dëkk, dañ ko def par tund. Man ànd na ingénieur bi lu mu wax ne pour 14 villages yi mun a am ndox, wante d'accord ma nag ñu def ko Faoune kese te Faoune village même rek mooy am ndox.
Ñu dem bët gànnaaru Sénégal ca Ndiébène Gandiol, 32 village yu ca commune ba, ginnaaw bi nu sàkkoob bërëbu paju di centre de santé, léegi la nuy ñaawlu mooy ñàkkum spécialité ci fànn yenn ci wàllum paj mi, duy docteur ci fànn yenn yi, du it jumtukaay yu baax ngir boobu centre de santé di plateau technique gi. Assemblée générale lañ doon amal dimanche démb ji. Dem nañu ba jàpp ne sax daal état bi ci programme am daf leen fàtte. Bu nu sañoon ami koppar yu leen di gunge ci activité di yëngu yu leen di jural am-am. Mohamed Nabi Silla.
Jàmbatu jigéen ñi nga xamee ni dañu yeewoo ci Gànjool, ñu mën ko tënk ci wàllub financement, waaye itam centre de santé bu ñu yittewoo lool te tey jii ñu am ci yaakaar.
Am nañu jafe-jafe ngir am centre de santé. Bëgg nañu centre de santé ndax dëkk yi dañu soreyoo. Ñun ñoo ngi yëngu si lépp, ñoo ngi si xorom si, ñoo ngi si maraîchage bi, ñoo ngi si poulailler yi, ñoo ngi si jën yi. Amul lu ngeen di xalaat lu nga xamante ni mbooloo maa ngi fii ngeen gis leen tey rek te yënguwuñu si loolu.
Aminata Diop bi jiite Calebasse de l'émergent bi am ndimbalu Jaajika, ñu gën ko xam ci As Mariane, di firndeel taxawaayu leader bu mouvement Gandiol émergent, rawatina ndimbal lu mu leen indil ba tax na ñoom ñu fas yéene ko gunge ba ca mairie ba.
Booba léegi dañuy dégg financement yi si àll bi rek, Mais moom dafa jël propre moyen ñëw di jàppale jigéen ñi ba def fi lu mat 20 calebasse ak 8. Di dooleem la yore di ko defal jigéen ñi. Kooku ku ko nommé dana gën a continuer Gandiol jëm sa kanam. Président geesul na ko.
Bëgg-bëgg bu tar ak taxawu askan wi, rawatina ñu jot seen bopp ci lépp lu aju ci wàllu koom, doon yëngu-yëngu yoo xam ni jot nañ ko def. Lii doon ngëneel ci jigéen ñi ak njaboot gi. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jërëjëf Mohamed. Ba tey ci xibaaru suba sëg RFM, kuréel gi di FRAPP France Dégage ñoom rafetlu nu kàddu yi nga xamante ni ki fi toogal France ci Sénégal di ambassadeur bi def na ko ci émission Grand Jury ak RFM dimanche démb ji, wax ne seen yëngu ak i activité lu yanuwul maanaa la, di non sens. Loolee mouvement bi rafetlu ko. Lanu bëgg sax ci France mooy mu leeral taxawaayam ak loxoom ak fa mu yegg ci mbiri Guy Marius Sagna. Aïssatou Faye Bodian.
Mouvement bi daa di naqarlu, métitlu bu baax a baax kàdduk ambassadeur bu France fii ci Sénégal, Alioune Badara Mboup, moom moo tegu ci délégué général bu FRAPP France Dégage.
Dañ koy naqarlu te dañ koy jàppe que ni loolu daanaka li ñuy wax ingérence la. Ambassadeur France, ñun duñ ko may benn yoon à ce que muy def benn pression intellectuelle wala muy def benn pression impérialiste ci ñun ni ñuy wéyale ci suñu xeex. Di wax état sénégalais nag war na jël responsabilité.
Ba tey bu ñu sukkandikoo ci moom, gis-gisu Philippe Lalliot ci mbiru Guy Marius Sagna day wone ni France dugal na ci loxoom bu baax a baax ci jàpp guñ ko jàpp.
Ñun ba léegi dañu jàpp ni ñoom seen loxo jugewu ci, ndaxte bu ne tey ki nga xam ne Guy Marius Sagna dafa dox dox boo xam ni tey tegu ko ci li nga xam ni moom mooy ci yoon. Dañ koy wax rek, bërki démb am na ay Français yoo xam ne dañoo marche foofu ca France te déposé wuñu sox lettre, mais dañ leen rek tey wax ni leen lii bu ngeen ko defate ba pare jël benn daan boo xam ni koppar la tuuti teg leen ko, kenn yóbbu leen ci kaso. Donc tey moom buy jéem a wax tey lii nga xam ni jàppum Guy Marius Sagna la, dañuy xam ni rek engagement Guy Marius Sagna bi nga xam ni moom la am ci Auchan, engagement Guy Marius Sagna bi mu am ci base française ak intérêt français yi moo tax ñoom bëgguñu moom mu génn ci kaso. État Sénégal nag dañ koy wax ni ko mu jël ay matukaayam.
Ab front daal di taxaw ngir bañ ñu daal di ñu noot, lu tollook ci 17 organisation bokk ci ne rek tey la ñu gën a dogu ngir xeex ak France. Loolu nag bokk na ci li ñuy bañ seen militaires yi nekk fii, ay xaatim ci wàllum koom-koom, waaye tamit politique bu ñu tëral ci wàllum migration. Loolu yëpp ngir Afrique gën a mën a moom boppam.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la Jasan.
Bismillah.
Nu tàmbali ak xabaar bu dal ci waa Gorée, ñoom ñi nga xam dañoo nekkoon ci suuf di doon laqarti ngir yéeg ci championnat bi. Loola kon mujj naa dal seen kaw démb, muy ndam mbégte gannaaw bu nu daanee waa Pikine yi 2 bal si 0. Ndam loola tax kon ba fu mu toll nii ñu daal di kon yokkamti ko bu baax ci classement bi, noyyiwaat. Sidaat Sarr ba leen ci tàggat nag ni tabarkàlla xelam dal na ci la gonam yowane.
Donc vraiment di ko rafetlu parce que victoire la bu ñëw tey ci waxtu, parce que dañ ko soxla woon. Pikine match la ci dafa recevoir Casa Sports, match nul ak moom. Ñun ñu jugoon ci victoire à l'extérieur, waroon ko recevoir. Suñuy ambition moo doon ñu gagné, mais gagné bi yombuloon si ñun parce que équipe bi ñu doon dajeel équipe bu baax la. Soo xoolee sonal nañu, gêné nañu trop. Donc ñun li ñu mënoon def rek mooy taxaw déglu ko, di procéder par attaque rapide, ñu am ci réussite, dugal ci ñaari but. Donc mun naa ni équipe bu baax lañ dajaloon bu xam ne sonal nañu. Donc mënuma lu dul di leen di féliciter Gorée, di encourager AS Pikine mi nga xam ne vraiment démérité.
Ñii nag di waa douane, ñoom daanaka dañ doon jongante ak waa Njàmbur bu Louga, waaye ca jongante ga amuti ay but foofa, dañoo daal di tembo. Noonu itam la waa Casa Sports yi ca Ziguinchor defee ak waa Snepsi Excellence, tembo gu mat la ñu wane foofa, kenn dugaluti ay but. Ci jongante beneen doxoon diggante waa Stade de Mbour ak waa Génération Foot itam, ca Caroline Faye lañ ko doon amalee. Ñaari équipe bi kon dañoo daal di jongante, ku ci nekk am nga benn ci sa kangi morom. Bu nu kaa xayma gannaaw juróom-ñeenteelu journée bi, Teungueth FC moom mooy wéy ba léegi di nekk ca kaw, 23 ci poñ lam, topp ca moom Dakar Sacré-Cœur ak AS Douane, ku ci nekk ñu am nga 15 ci poñ. Léegi ca suuf, Snaps Excellence bu Thiès moo dee Mbaba Daara, topp ca moom équipe bi di Stade de Mbour. Ci wàllu Ligue 2, dinañu jeexal tey lu jëm si seen juróom-ñeenteel bi journée. Ñu nekk jiitu ci ñoom di Linguère moo dee kon fekk si fii ci Ndakaaru waa Port autonome bu Dakar. Ñu ni démb Thiès FC moo daan Kër Madior 1-0. Nu ni mel itam la waa Duc defee ak waa Africa Promo. Leneen ci wàllu tàggat yaram mu jëm ci Coupe d'Afrique bi, ñu dañ ko war a dàq yóbbu ko ci 4 at yu ne, jëlee ko ci 2 at. Loolu nag waa FIFA noo ko daal di kon joxe ni proposition tekk ci tabali waa CAF. Président fédération bu Sénégal bi yore wàllu football bi di Maître Augustin Senghor nee na xalaat la boo xam ni lépp bonul, laaj na xeltu ak càmbar gu xóot ndax njëriñ a nga ca. Maître Augustin Senghor.
Dañuy dem ci 4 ans, quatre tous les 4 ans, ñu xool lan mooy remplacer mbir mi. Mun nañu créer Ligue des Nations boo xam ne sax mën nañ ko boole ak CHAN bi, mu nekk benn. Ñu def ay quotas yoo xam ne dañ si jël ay maanaam ci équipe nationale yi, ay joueurs yoo xam ne ñi ci gën a sakkan ci suñuy championnat locaux yi la ñuy jóge. Waaye tamit bu amee joueurs professionnels xam ne ñu ngi yëngatu ci biir Afrique wala Europe, ñu am jot, ñu mun ñëw, ñu ñëw. Def naa loolu dina may ñu gën a jëmmal CHAN bi, waaye tam ñu régler problème bi pour que suñu joueur, parce que ñi la ñi suñu mbébét yëpp mooy ñun ñëpp mooy suñu meilleurs joueurs yi nga xam ne dañu nekk ci grand club, chaque 2 ans ñu leen di jël. Mais li may wax tam nit rek, damay naan tey say meilleurs joueurs mun nañ nekk ci grand club, 2 at après dootuñu fa nekk. Te tamit bu ñu defee 4 ans, nañu jàpp ne nit mën na dem Coupe d'Afrique benn yoon, dootu fa demati ba carrière am di jeex, parce que mën nga am beneen, mën nga am 26 ans joué benn CAN, beneen bi ci topp 30 ans ngay am, Yàlla def nga am gaañ-gaañ. Donc ça veut dire que sa carrière yem na foofu. Donc loolu yëpp daan war nañ koo gëstu, xalaat ko balaa ñuy dugg ci loolu. Mais buntu waxtaan la, nañu waxtaan ba mu xóot, jël nag suñu temps, parce que li may wax toujours, FIFA bi ñu ne dañuy dem Coupe du monde à 48, 2016 dañ ko wax, comme ne dañ koy door 2026, 10 ans. Ñoom ñoo ñëpp kattan, ñoo ñëpp koppar, ñoo ñëpp lépp. Ñu lu tax saa ñuy décider dara rek ñu bëgg ne rek léegi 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 lay nekk wala du nekk mës a nekk. Donc nañu jël temps, gëstu, xalaat balaa ñuy dugg ci loo xam ne ëllëg ngaañu Afrique lay nekk.
Nanu ko defee ni ko mbokk nappkat yi defee wat gaal ak yëgoon, ndax xalaat booba waa FIFA yëkki, bu ñu koy seet ba ci biir, am na ci lu bëri loo xam ne njëriñ la. Nu jeexal, Alaaji, ak ndokkele jigéen ñi nga xam dañoo yëngu ci wàllu karaté. Équipe nationale féminine bi dañoo demoon ca Maroc démb, gañeeti nañu foofa titre champion d'Afrique. Dañu ko jonganteeg waa Maroc yo duma leen indi wurus bi. Kon jigéen ñooña ay lingeer tigi lañu, gàcce ngalama ñoom.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Xibaar bu tiis dal police bu Sénégal ak commissaire Ngirane Sadio Ndiaye, nekkoon ni jamono directeur police judiciaire la ñu yëg ne tey ci suba teel wuy ji sunu borom ci Mbour. Moom commissaire Ngirane Sadio Ndiaye nekkoon ni jamono directeur police judiciaire, remplacé foon commissaire Codé Mbengue ci atum 2005. Ñu koy jaale njaboot gi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala xari ko aljana.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu egg ak yéen ci chronique culture bi, ànd ak Alaaji Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Culture, rawatina li nu duppee culture urbaine, di wàllum rap ak la nga xam ni moom moo ci aju, nekk na loo xam ne ni mën na indi yokkute ci ab gox. Mu di kàdduk DJ Awadi, moom rappeur sénégalais bi yëkkati kàddu yu ni mel ca Abu Dhabi, ci réewum Émirats arabes unis. Foofu nga xam ni ki démb ba léegi ñoo ngi fay amal fukkeelu édition bu Forum urbain mondial. DJ Awadi ci micro suñu envoyé spécial Babacar Fall.
Soo xoolee Sénégal, culture urbaine bokk na ci lu dooleel démocratie. Culture urbaine tax te ba tey mairie de Dakar génne na budget 100 millions jagleel ko culture urbaine, suñu aada. État sénégalais, 600 millions chaque année la ñuy jagleel culture urbaine yi, parce que xam nañ ne culture urbaine du aada ak cosaan kese, am na impact économique, c'est-à-dire ville boo gis su dee aada bi am na doole, day tax ba ñi fa war a liggéey ci wàllum koom dina dalal seen xel. Donc milieu des affaires dina dalal seen xel ba ñu mën a ñëw investir benn dëkk. Soo gisee Abidjan aujourd'hui, nit ñi di fa dem parce que côté culturel bi aussi day dox. Soo gisee ville bu mel ni Kigali, culture bi daf fay dox lu bëri.
Accra ci Ghana.
Accra ci Ghana, may nañ doole culture bi lool loolu. Décembre dernier, ay festival yu bëri ñoo fa amoon, mais loolu tax na ba ay Américains ñëw di fa investir, ñëw di jël nationalité ghanéenne, parce que nee nañ fii dal na xel.
Maanaam léegi daal culture urbaine, rawatina buñ ko toppatoowee, day indi koom-koom ci sunu dëkk yi.
Waaw, culture urbaine soo ko toppatoowee di nga dalal xelu businessman yi, commerçant yi, parce que doo dem di yóbbu sa xaalis foo xam ne dara dalu fa sa xel. Mais pour dalal xelu doomu aadama, il faut que mu ànd ak aada.
Thème ba ñuy waxtaane ci édition bi moom moo di ville d'opportunité, naka la ñuy def ba boole aada ak cosaan ak innovation. Musique ba tey, Beneen Level moom mooy turu album bu yees bu ren bu Jolof Band Viviane. Album boobu daal dina koy siiwal niki démb ci kanamu taskatu xibaar yi. Dañ ko ciy déglu ci micro Makoura Diagne.
Beneen Level dañ ko génne, muy style bu bees, muy mbalax boo xamante ni mélangé nañ ko ak suñu ay instrument. Gars yi bëgg ko, ñëpp mën ko fecc. Mu am texte bu riche boo xamante ne boo ko dégloo di nga comprendre, non seulement di nga enjoy paroles yi, mais di nga enjoy morceau bi. Beneen Level génne nañ ko, teg nañ ko ci marché bi, ñu ngi xaar leneen. Li may woy moom la nit yi dund, nit yi moom la ñuy dund actuellement, mais du ma defante ak kenn.
Fii la ñuy yem, dig daje ëllëg.